Kenn ko jalgati yoon. Léeg-léeg sax moo tax Sénégal ba tey peine de mort amu fi, ba nit su defee li gën a garaaw ma rey nit sax, duñu nañ ko rey, dañuy xool yeneen pexe yu ñu ko sanctionné. Te jàpp naa ni am na yenn conditions yoo xam ne ci tëj ci nit ak rey la ko sorewuñu. Li ñuy wax nag lañ daa wax démb, déglu ñu woon, parce que aussi amoon na ay temps bi régime ñoom APR ñëwee, ñoom Ablaye commencé song waa kër Ablaye Wade, ñu leen xamal ni nguur saxul, da nga fay nekk tey, da ngeen fi jóge ëllëg, te na ngeen moytu pratique yi ngeen def ëllëg ñu appliqué leen ko. Déglu yu ñu woon ñëpp ñu ngi fàttali ko temps yi jàpp ay Karim Wade, di jàpp ay Omar Sarr, di jàpp ay Maître Amadou Sall. Boo gisee ñu am taxawaay bi, c'est une communication destinée à ñi fi nekk tey. Kenn saxul ci nguur. Te gis nga façon yi suñ ko dakkalul, ëllëg ñi fi nekk dañ fi jógee nekk dans l'opposition, yeneen nit ñëw di leen appliquer yii def ni tey jii. Léegi ñoom suñ ko ragalee, ñaara mën a am. Dañaan écoute, comme fii ku ñàkk nguur daanaka di nga daj ci mbedd mi lu mburu daju ci taal, nañ fexe accroché ci pouvoir bi. Moo tax dans certains pays africains nga gis benn régime war a jeexal, duñ jeexal, parce que la ñuy ragal mooy le lendemain du pouvoir. Loolu nag suñu bañ a egg, il faut ñuy prévenir gars yi di humaniser encore la scène politique, di xam ne ay nit lañu. Wax naa la fi benn bis, Mohamed, ni la bi ngay jëflante ak sa nijaay, na nga bàyyi xel ne sa jarbaat mi ngi lay seet, mi ngi lay xool, mi ngi lay gis. Encore une fois, tey jii ñii nekk nii, ñoom Farba et autres, amoon na ay temps ba nga ko wax ci Ablaye Wade daaw ñu la faale. Tey gis nga ñoom ñu ngi koy subir. Ça veut dire aussi ñii fi nekk tamit yaakaar ni bon, peut-être duñu ci mës a jógee. Suñu dakkalul fexe bu ko Sénégal yi xeexul ba liy jeex fii, ñu xam ni politique du rayante, xëccoo la, compétition la, du fayantoo. Soo gañee, li ñuy xaar ci yow mooy ngóora nga liggéey def ay résultats. Ñu nangul aussi ses prérogatives, yow nga nangul opposition bi nga xam ni constitution moo ko reconnaître, noonu ko ay xam ak yelleefam. Ba suñu jógul rek dafay nekk benn cercle de fayantoo bu dul jeex ci réew mi. Bu ñu fi jógee ñoom aussi ëllëg yeneen nit falu, dinañ leen toroxal, jàpp seen njaboot, jàpp seen i soxna, jàpp seen doom, jàpp ko ci gën a siiw. Fa la réew mi jëm.
Très bien. Alors dinañ ñëwaat léegi ci yow, laal mbirum inondation yi, jeexalee ko, mais Ablaye, Farba dafa mel ni kon cible la woon. Ak ku mën nañ ko tudd, mën nañ tudd ku mel ni Lat Diop. D'ailleurs Lat Diop maa ngi koy nuyu, moom il se soucie d'ailleurs de Farba. Fàtte na boppam. Donc je l'ai eu au téléphone.
Farba ñoo bokkoon benn.
Je l'ai eu au téléphone.
Voilà, dafa accompagner Farba.
Voilà, mbirum Farba bi daf ko metti trop.
Ci sonn trop.
Mais dafa mel ni mbir yi on voyait venir même avant ñii seenum dikk ci, parce que gis nañ fii këru Farba yu ñu taal à l'époque, ay kàddu yu jub ne ñoom bu ñu ñëwee daañu daa bi mooy dernière élection am. Est-ce que mbir yi nekkul woon lu ñu waajal lu yàgg?
Xam nga Pastef dañoo mës a singli Farba. Ci biir pouvoir bi ñuy manifester, dañoo dem fekk kër magu Farba bu mu bokkal yaay, nga xam ne bokkuñu sax papa. Moom homme d'affaires la, yoonam nekkul ci politique. Yaayu Farba ci kër googu la nekk. Mais biñ décrété ba xam ne yaayu Farba ci kër googu la nekk, benn maire bu nekk 80 quelque temps, dañoo dem jël kër yaayu Farba, kër magu Farba boobu, taal kër gi yépp, ba nga xam ne yaay ji après dañ ko mujjee évacuer, yóbbu ko France, dem faju ji ko foofu. Xale yi ne ci kër gi ñu gaañ leen ay gaañ yu metti, ndax Farba Ngom du président, du dara, député la Assemblée nationale. Soo meree Macky Sall, yow ci Farba ngay dem di fayee ko ji, ndax Farba dafa jege président. Dem taal kër googu, kër dara mujj ci. Ñu xëyaat encore, waa Ngor am problème. Ngor bi ñu demee am fa problème, ñu xëy dem fekk kër Farba, ñu jekki-jekki ne Farba dafa jege Macky Sall, comme coow am na Ngor, nañ dem taal këram. Ba fekk Farba dafa dem vacances, ñu dem jàpp kër Farba gi nekk Almadies, saccager ko, taal ko, parce que ñii toog naan kër Farba dafa am néegu xaalis. Ñooñu kay bi ñu saccager kër ga taal ko, taal kër gi yëpp, yéeg nañ ba ci kaw, taal bâtiment bi yëpp ba mu jeex. Mais xanaa kay bu fa néegu xaalis amoon ñu gis ko, ndax kër guñ taal ba mu jeex, te bi nga koy taal borom daa voyagé, nga bett ko. Bi ñuy taal kër gi, Farba mu ngi aéroport Dubaï. Man bi ñuy déggante mu ngi aéroport Dubaï, te dama doon nelaw, sama benn xarit bu nekk Touba moo ma woo, parce que dafa ko gis. Ma taal sama oto daw dem ñëw, fekk ñoom ñëw nañ ba pare di jàmmaaloog ñun waa këram, ba gendarmerie egsi ci lañ doog dem ñu brûler këram. Ne waa Pastef saa yu ñu meree kër Farba Ngom la ñuy dem taali ji. Loolu yëpp Farba soumettre ko. Bi ñu toogee tey di jël seen association malfaiteur boobu di leen jox 5 milliards, waroon nañ cee boole magu Farba Ngom bi ñu taal këram ak yaayam jiñ sonaloon ba mu waaj a faatu ci mer bu toll noonu, yóbbu ko bitim réew, ak Farba Ngom bi ñu jël këram taal ko. Farba muñ loolu yëpp, xam ne proche de Macky Sall la, su ko loolu dalee moom sénégalais la, mu bàyyi leen ak Yàlla. Kon tey jàpp naa ne bu ñu fi toogee naan ay martyr ak ay nit yoo xam dañ leen doon dem Ay victimes, ñoom dañoo yeb sénégalais yi, ndax liñ yàqal sénégalais yëpp ak liñ taalal sénégalais yëpp ñu dem.
ay victimes.
Tey ji dégg naa ko naan man dem naa Rebeuss, gis naa Farba, Farba dafa mu ngi dox soxlaam. Mais fa bu dee feebar la boo xam ne dafa am lu muy bañ.
Yaa ngi feebar, yaa ngi jeex takk ni nga tolloon toll doo gis na chef de cour bi, directeur bi, médecin yi nekk biir Rebeuss yëpp ak détenu yi, ñoom ñëpp laa wax dañuy ñaan Farba.
Quand même
Man ñett ñi ma njëkk a wax ne ma Ablaye woote nañ fa de, ñoom wut nañ ay nit di leen woo ci biir kaso bi, noo leen gisee Farba. Léegi yoonu justice lu ci yoonu waa Pastef? Jour bi njëkkee def bëgg def liberté, maanaam di woo ay nit, ay nit yëpp ku ci nekk dafa ñëw ne ma Ablaye woo nañ ma, waaye man sama aqulaay taalaa laa wax. Parce que dama dem télécentre, dama leen di woo chaque semaine, waaye bu ma leen woowee ñoom dañ may laaj, dañ may wax mun naa leen di woo par semaine pour ñu may laaj Farba nan la mel. Yow Pastef da ngaa jàpp Farba, yoon moo ko topp. Léegi luy yoon ci waa Pastef ak seen waa parti, Farba nan la nekkee ci biir kaso bi?
Ci laajte nu mu defam déet.
Mais kooku danañ leen Farba ni mu nekkee ci biir kaso bi, bi mu fiy ñëw ni mu meloon ak ni mu mel leen ba ko génn leen ko fii balaa ndogal di leen ci dal. Te taxul ñoom ñu réagir ci loolu. Léegi daal lan la ñuy wax? Comme Farba pion Macky Sall muy seen problème. Bu Macky Sall nekkoon sa problème, xam nga lan ngay def? Da ngay def bilan bu gën bilan président Macky Sall. Sénégalais yi defal leen rek li ñu bëgg, seen i jafe-jafe nga dindi leen ci. Bu boobaa yow kay jawul Macky Sall di ñëwaat. Yow Macky Sall defal na li, jëlee na courant bi ci 500 mégawatts yóbbu ko 1975 mégawatts ba 2000 mégawatts. Jëlee budget bi 2400 milliards yóbbu ko 7003 milliards. Ak tant de autoroute ak tali yi président Macky Sall defal ci réew mi, yow boo ñëwee defal lu gën li président Macky Sall defal. Te bu ñu duggee ci sujet politique yi di nga xam ne ñoom fi ñu jaaroon awuñu yoon pour dem.
Sujet politique yi xam naa
Inondation bi, même buñ ci ñëwee da nga xam ne ñoom ñooy principal responsable jafe-jafe inondation.
Rapidement, oui, waxtu bi jeex na, xam naa l'occasion ñu wax ci yeneen politique yi, waaw.
Mais daal nga jàpp ne nga jàpp ne honorable député maire des Agnam Farba, ñun waa këram, dem naa ci Sëñ Mountakha Mbacké, dama ko fekk mu fanaan gàmmu, dem julli ji àjjuma, ñu nuyonte, mu boole ma ak sëñ Moussahin doomam, ne lépp loo xam ne moo nekk dëgg ci dossier bi en tant que chargé communication Farba naa ko wax sëñ Moussahin doomam, mu bind ko, su paree mu wax ko.
C'est ça. Alors
Jóge naa fa dem ci sëñ Ngunda moom sëñ Bassirou Alxuraan, sëñ Moustapha moom sëñ Daaru Assane Ndiaye ak sëñ Bass moom sëñ Mourou Fatou Xawi, dem ci Cheikh Bassirou Tall, mu boole ñu ak doomam tamit, saafonteeg ñun ne lii problème bi yëpp dañ ko wax doomam.
gis naa ne def nga le tour des familles religieuses.
Moom li mu ci war a wax dina ko def, la mu ci war a dox dina ko dox.
C'est ça. Alors
Loolu nag xamal tax ñu def ko. Maanaam ñun waa këram dañ ne médecin pastefien, ministre bi moo ne moom du recruter ku bokkul Pastef, ministre de la santé. Gouvernement pastefien ñoom ñoo ko wax de, gouvernement pastefien comme nguuru pastefien la nag. Ñun Farba Ngom suñu leader doyloo woon gouvernement pastefien ak médecin pastefien dugg ci biir di ñu fajal Farba. Dañ ne bu mu fay dem ma bi déggante nañ 18 heures, ma ne ko boo demee bu la benn médecin état Sénégal di laal, parce que gis nañ ne Yasser Arafat, ñëpp gis nañ ne bi mu dee gis nañ ay contre expertise yu wan dañ ko poisson bu langu. Cheikh Béthio Thioune bi mu nekkee ci kaso bi téye nañ ko, bi mu génnee dem France ay nitam def nañ lu nekk, mënta wér, daa mujjee faatu. Moom Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee moom moo génne dama doon tappale. Xam nga dañ ko jàpp, sëñ Cheikh Tidiane Sy Mansour ne maa ko booleeg médecin. Macky Sall bàyyi ko ak ay médecin boppam, pourtant dem na ba Dakar Arena ne bi ñu ma jàppee feebaru ma woon, def ma woon dara, dama doon tappale. Farba Ngom nag tappalewul, daa feebar balaa muy dugg ci biir kaso bi. Waaye ñun doyloo wuñ nguur goo xam ne ministre de la santé bi def ne ko amul CV, bu gisee sa CV da lay laaj ba xam Pastef nga bokk, soo bokkul Pastef du la jël. Kooku dañuy bañ mu recruter médecin boo xam ne buy faj Farba day médecin pastefien ki bëgg a éliminer Farba ci politique. Soo amee occasion pour jël ba kanam da koy def.
Alors Jaraaf, Ngaraaf plutôt, maanaam Jaraaf, inondation yi jafe-jafe la.
te ñun duñ ko nangu.
Et d'ailleurs gis naa ay kilifa yu tweet ne ku nekk ak sa priorité. Ñoom au moment où ñu nekk biti réew xëy na di dajale ay mbooloo Italie, Touba ni mu mel jéggi na dayoo. La banlieue dakaroise ni mu mel jéggi na dayoo. Très rapidement boo ñu doon résumer sur la situation des inondations.
Waaw, inondation yi gars yi dañ jàppoon ni yi gën a métti mooy en 2009, mais man jàpp naa inondation yi moo gën a métti quand même. Lu tax? Parce que boo xoolee li fi jaar diggante 2005, 2006, 2007 ba tey 2025, ñu xool li ñu def investissement inondation, amul kenn ku mënoon a xaar ne dinañ amaat dégâts yu toll nii. Li ko waral nag mooy dafa am benn opération bu am solo, benn phase bu am solo trop dans la lutte contre les inondations, moo tudd la phase opération pré-hivernage. Nga xam ne balaa nawet di jot da nga koy waajal, ci ngay def ay écrêtage des bassins, prépositionnement des moteurs, des stations de pompage, xam nga, foucordage des bassins de rétention. Maanaam waajal nawet bi daal mooy lan? Naa fexe ba.